Bonsoir, chers amis internautes de la KSTV Sénégal. Heureuse de vous retrouver encore une fois de plus dans votre émission préférée, Ma Motivation. Tey nag, comme d'habitude, wala boog ci loolu laa dugg tey, dëgg du neex. Ah, sama invité bi, macha Allah, doon benn jeune talent boo xamante ni mu ngi wane boppam ci milieu hip hop bi, tarkalla, di ci dem ak fulla, di ci dem ak fayda. Mais nag man moom, xam nga samay affaire dara du sedd, nay tàng rek ñuy ba muy dem. WhatsApp niga, maa ngi ziar.
Yeah sister, waaye dolli ziar, ñoo ngi sant, alhamdulilah, mooy loolu. Waaw, ñoo ngi toog déglu li ngay andi. Bu dee lu metti ñu gën ko mettil, bu dee lu yomb tamit ñu yërëm la.
Yëfi rappeur yi mooy lan, sista nii? Ah, bu ma rab de. Léegi tur bi nan la moom?
Waaw, tur bi Met MDS la, waaw, aka Nit Daz.
MDS, pourquoi MDS?
Met MDS, waaw, Met MDS sama tur la, mooy Seydina Mohamed Diouf, dañ ko dëpp, waaw.
Yow nga tudd Seydina, macha Allah, tur bi sell lool, nga indi sa tur rapport noonu, dëpp ko noonu, yaa ko dëpp noonu daal, am nga fi de.
Non, du fit sax, mais lii lañ dañoo nekk luñ naan ay missionnaire lañ quoi, yaa ma gën a xam.
Léegi ci loolu, man mën naa xam lan moo la dugal ci hip hop?
Non, game bi lu ma si dugal moom du hasard quoi. Waaw, game bi lu ma si dugal di hasard, parce que nekkul tamit dama tëb tëb rek dugg si quoi, mais ay fait la, ay fait yoo xam ne mooy loolu, da nga koy dund. Waaw, parce que man même samay texte sax da nga koy sentir, lu ma dund laay bind, du ma tricher texte kenn wala copier texte kenn. Sooy xool flow bi benn la fi, waaw, nu may tegee benn la fi, amul kenn ku sañ a toog ne MDS day imiter benn tel artiste ou bien tel artiste. Doo ko mës a dégg jamais de la vie.
Léegi ci loolu, yow sa style de musique nan la? Des fois nga laaj ci mbalax mi, wala yow mu dangaa concentré ci hip hop bi rek?
Non, musique laay def, mais actuellement musique laay def, mais actuellement maa ngi hip hop laay def actuellement, mais musique laay def quoi. Du ma ne maa ngi si mbalax bi wala leneen ak leneen quoi, mais musique laay def.
Des fois da ngeen def rap, da ngeen dem ba ci biir ñu dégg ci ay raas gis ak ay tamak yu kenn xamul, wala yow focusoo ci loolu?
Non, moi je suis un rappeur engagé quoi, oui.
Léegi à part rap bi, am na leneen looy def?
À part rap bi, waaw, étudiant la, en même temps tamit damay xarmate si yeneen bërëb liggéeykaay yi tamit.
Léegi de ce fait que yow tey nga doon étudiant di jàng, nga jël tamit visé di def rap, est-ce que rap bi mënul yàq say études?
Non, actuellement alhamdulilah mënatul yàq, parce que lu metti woon passé na, lu des suñu kanam mooy loolu. Waaw, dinañ si génn, alhamdulilah, dinañ si génn quoi.
Est-ce que doo focus ci rap bi kese tamit bàyyi études yi? Des fois loolu ngeen di wax, ngeen dem ba ci biir deg jàng mi fee dugg ci milieu showbiz.
Waaw, parce que àdduna sooy dem, xam nga destin tey mën nañ ne destin day changer, dëgg la, mais suñu destin xamuñu lan la ñuy fekk quoi. Suñu dem yoon bi, après avec le temps dinañ comprendre quoi, incha Allah.
Léegi yow ci est-ce que tey yaa ngi def affaire comme gars yi ni ñu koy defee ci milieu hip hop bi, di clashante, di waxante, di dóor, di mbëkkante ay bopp?
Non, man ay classe yu dal, classe yu neex, waaw, classe yu sadik laay teg gars yi quoi, classe yoo xam suñ ko déggee mun naa ne sax duñ nelaw guddi.
Kon ñamal ñu ci ñu dégg.
Non, xam nga, bilaay walaay, dégg naa leen yara cité, sant naa leen jinne xët fank naa leen sorcier bi màgg daaneel ey sama flow bàqu lem la, dégg naa ngay tamaate, su ma yuuxoo nga ne en la jàppal ajaadu tamaate wa fa ñu ngi fa wacca caa jëlal bàqu maam la cosmos ñëw acca caa lu may làkk nand nga lëndëm si kaw lëndëm mënoo su ko yëggalem xambal suufu kàmb dinaa tàkk yéegal leen seen BD la ma lambal fii amul lu ñuy disal bukki dawul kéwal su koy dab di ko digal xamuñu ku mu doon ba ñu géem may bootu soxlaw ñu su ko kenn tey dama leen sul ba bokk xaala xaala looy teg dégg naa nga ne teg tànk moytul sama yoon fii sinon ma faat la sànk relève it is me keneen ku wax day fen ca ngay cek yee yee may kuy këccëb seeni game.
On dirait que rap engagé ngay def de. Di dal gaay.
Non, dama leen di dal nice, parce que tegul si yoon dama lay teg si yoon, même président su tegul si yoon ma teg ko si yoon. Waaw, ragalu ma samay kàddu moom dafa metti quoi, yaa ma gën a xam.
Tonton laaj kii am na fit, président la fi tudd, man yooyu laay daw. Ah, yow am nga fit de.
Non, man daw ma yoole li ko gars yi di waxee quoi, daw ma tous. Waaw, yaa ma gën a xam. Lu ñu gis loo xam ne tey mooy loolu injustice la, dañ koy wax quoi, yaa ma gën a xam. Parce que rap mooy musique, surtout hip hop dafa nekk loo xam ne tey yow soo décidé nga ne artiste nga, artiste lan, rappeur, kon amatoo dara looy tiit wala looy ragal. Loo gis tey loo xam ne tey mun nga ko wax, da nga koy génne wax ko, bul xool Ma Samba wala ma Demba quoi.
Maanaam yow daal looy def rap yëpp yaa ma neex, comme yéen ñi ñu ngi koy defee, di am leen lu ñuy xaar ci côté bi. Léegi milieu fi nga dëkk muy Yaraax, su ma juumul, tey jii est-ce que yaa ngi fay organiser ay concert wala des fois benn rappeur am événement invité la nga dem, loolu mu ngi am?
Non, man tegaguma concert, wax dëgg fa Yàlla tegaguma cons, mais artiste bu am cons tamit dina ma invité ma ñëw dóor bégal samay fans, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Waaw, incha Allah, parce que sama projet su génnee ba pare mooy loolu, benn concert moo koy gunge quoi.
Ci loolu sax, léegi yow say projet lu mu doon pour sa avenir ci rap hip hop bi?
Parce que da nga ne sama projet lu mu doon, newaat sama avenir si rap bi. Sama avenir si rap bi amul frontière, mais maa ngi pare nag benn projet quoi. Waaw, projet EP de moo gën a ndaw samay projet tamit yu ma pare, parce que dama koy ñëw génne nii rek, yaa ma gën a xam.
Léegi mën nañ ko xaar kañ ci 2022 bi wala?
2021 bi mun nga ko xaar tey le 26, mun nga ko xaar sa le 27 aussi, incha Allah.
Wala 27. Kon incha Allah dinañ ko get di ko xaar, du yomb daal.
Non, du yomb, su naree yomb ñu teel a bàyyi game bi xooli leneen.
Kon nag game bi nañ koy game nañuy wax muy ne ci loolu de. Est-ce que yow am nga benn relation ak yenn rappeurs yu mag yi, ay Ngaaka Blindé, ay Dip, ay Samba Peuzzi yi, concert boobu noonu?
Non, mun naa ne amaguma relation ak gars yooyu, mais am naa ay relation, waaw, ay ñoom Zeng bëri na quoi, am naa ay relation, mais man game bi ñëw ma pour wan déma wutal nit ay relation pour teg ma loxo wala dara. Maay géemal sama bopp, muy metti ñuy dem, muy metti ñuy dem, waaw, ba gars yi gis dégg sama tur fu nekk quoi. Mais du ñu dem di langaamu si diw wala si diw pour lan mu may ñu loxo ñu jóg, jamais.
Ba tey, chers amis internautes de la KSTV Sénégal, yéen a ngi seen biir émission Ma Motivation. Tey ñu dalal fi benn jeune talent rappeur di yëngu ci hip hop bi, comme ni ko gars yi di waxee, xaaral ma def yëf hip hop, ah dëgg du neex. Mais tey jii est-ce que mën nañ laa xaar tamit ci beneen fashion, ci benn ci sa rap, sa hip hop, comme ni nga ko waxee sànq, clash nga fi, di wax nga say affaire yu doy waar. Est-ce que tey am nga fit sa yow clash ay Dip, ay Ngaaka Blindé yooyu noonu, jàkkaarloog ñoom, ñu teg leen ci plateau comme man ak yow ni ñu toog, Dip toog nga toog wala Ngaaka toog nga toog, nga clash ko?
Waaw, respect si ñi nga tudd, parce que def nañ si game bi loo xam ne tey sant quoi, mooy loolu. Mais clash rap soo ko demee bay def quoi, nekkul ne da ngay ñëw naan ndax sañ naa lii wala sañ naa lii. Soo demee bay dute naan dut, su amee rek li ngay def baaxul quoi. Man dutewu ma si dara de aussi sama rêve tamit wax dëgg du pour ñoom quoi, mooy loolu. Parce que non, parce que game bi moo ngi fii, mais dafa low, game bi dafa low, parce que game bi waroon na ñun Galsen waroon nañ dépasser fii bu yàgg. Da ngay gis benn artiste, exemple, day nekk si lancé bu baax, mais da ngay xool ba si yàgg day kalewaat, day kale. Su toogee naan non, instant yii dafa am si lu ma nekk, maa ngi si projet diw wala projet lii, toog mooy loolu, doo xam quoi. Mais game bi dafa Sénégal, Galsen moo nekk dëkk boo xam ne ñun sooy wër grand artiste yi fii lañ nekk Galsen, mais gëm dañoo dese gëm suñu bopp de 100 %. Lu ñuy imiter si biti moo ëpp quoi. De ñun war nañ Galsen suñ nee rap meilleur artiste yi, rapport Galsen la ñu war a njëkk a tudd avant keneen di ñëw, mooy loolu.
Léegi pourquoi ñàkk gëm sa bopp boobu? Buñ ne comme buñ doonee les meilleurs rappeurs, bu ñu cité ci monde bi, dinañ cité, dinañ leen cité des fois seen clip bi, macha Allah, boo koy gis. Mais lan moo tax loolu tamit di am problème? Problème bi fan la? Xol yi ñoo àndul wala nu mu fa demee daal, wala ci job bi la?
Parce que tey nit sooy def dara nii, jéggi saay naan xol yee àndul. Non, yow li ngay def def ko quoi, mais bul lijjanti ñeneen ñi lu ñuy def. Parce que soo nee soo amee benn vision nga ne tey man bëgg naa jot yi lee, lu mu metti metti ak ku la kenn su la jàppale wu da nga koy jot, bu dee am nga gëm-gëm boobu. De gëm-gëm boobu tey ñaata am na rapport yu bëri yoo xam ne tey demal si kaana ya, am na rapport yu bëri yoo xam ne da doon metti, amuñu, gisuñu kenn, mais tey seen jom moo leen yóbbu fu ñu yegg. Kon tey sooy toog naan xoolee àndul, parce que ñun Sénégal dañoo tàmm slogan boobu noonu, xoolee àndul, xoolee àndul. Yow li ngay def def ko, xoolee àndul, ànd nañ wala ànduñu, non, on s'en fout quoi. Man loolu laay dundee quoi, mooy loolu, that's right.
Mais des fois il faut que tamit xol yi ànd. Tey buñ gisee benn Ngaaka Blindé di histoire ak benn Dip, Ngaaka Blindé bi xew na, Dip du dem, wala yow mii ñu sa benn copain rappeur tamit di xew demoo, ngeen toogante, kii di sànni pierre à gauche, kii di sànni pierre à droite tamit. Bu yàggee des fois loolu du, est-ce que loolu du indi benn genre haine, wala on peut dire même haine, wala mu indi benn différence seen diggante?
Non, loolu day neexal game. Waaw, day neexal game parce que game la. Gars yi ni ñu koy defee fii sax dafa nooy, mais demal kaana wala gën a méttee fuuf. Waaye gars yi fu mu gën a ñàngee lañ koy teg, mais fii gars yi dañuy sóoraale lu bëri. Mooy loolu, mooy gars yi lu ñuy def dañ ko lu ñuy def ñemewuñu ko def de 100% quoi, dañ siy am doute. Man loolu laay wax, dañ siy am doute quoi.
Wala boog men j'espère que yéen a ngi suivre émission bi, dina leen neex incha Allah. Tey moom ah Sister Kenza la ñu wax ci biir rap bi, ci biir hip hop bi, dara du yomb. Waa Yaraax, defal nànk yéen waa Yaraax, géej lañ leen xamee ak napp jën. Yow nga am fit ni da ngay rap, waxuma nag ngay clashante fii. Ah doom day, fit bi nag fan la jógee ko? Fit bi fan la? Da nga ko doon wala dafa doon loo xamante ni da ngay rayante ba mu nekk ci yow, wala fu mu jógee daal? Bëgg naa kaa xam daal.
Fit fu mu jugee? Ah, en tout cas daal lu ma xam, c'est Mohamed MDS. Xaw ma fit fu mu jugee, am naa fit wala amu fit, mais c'est moi MDS, ragaluma def dara. Waaw, te sama classe, ku ma war a classe dama lay classe, ku ma la war a wax dëgg aussi dama koy wax, dama la koy wax. Amul lu ma si tiit, amul lu ma si ragal aussi, parce que game la quoi, de game yëfu dëgg la. Waaw, dëgg fu mu nekk teg ko sans am fii far fii wala far fee quoi, wala di xaar kenn si dara quoi.
Léegi Yaraax bi nga dëkk, est-ce que foofu ñoom ñu ngi lay jàppale, lu ki mel ni maire bi wala les bonnes volontés yu fa dëkk tey ñu ngi lay jàppale, wala Mouhamed am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ni tout le temps ñu ngi lay soutenir ci côté bu nekk, loolu am nga ko wala?
Waaw, am naa kenn koo xam ne tey, waaw, mun naa ne da doon wut maire sax, mais liwul, mais am na ñu may jàppale, am na ñu may jàppale si yeneen fànn. Waaw, mais nekkagul si game bi quoi, nekkagul si game bi, parce que game bi lépp lu may def maa koy defal sama bopp, lépp maa koy defal sama bopp, amul benn loxo bu si duggagum. Waaw, à part début bi sama boy yu ñu doon ket des fois dem studio muy ba clip bu mu mujjee génne nii sax maa ko dóor sama bopp. Jéngu la tudd. Waaw, teaser bi dugal nañ ko démb, de bientôt incha Allah léegi mu génn, yàggatul, warul mat ak 15 jours dina génn.
Léegi may ñu tuuti ci jéngu ñu xool ndax ñun ñu mën a jéngu ñun tamit en tonton wat.
Waaw, jéngu moom mooy loolu, parce que nit ku nekk da nga war a jéngu, li ngay def nii sa jéngu la, parce que am na su la neexoon nga dem si defi leneen quoi, parce que jigéen ñi, am na jigéen yoo am ñu courage ne dañuy dem joob yi dóor waar wala dara, parce que dañ naan ah ñun nañ toog ay jigéen lañ. Mais tey yow Yàlla dimbali na la, waaw, am sa conscience baax na, waaw, xam nga aussi li nga war a def quoi, mooy loolu. Waaw, dama ñëw ne jarul laajte ban heure, jaratu di takk montur, di nga jeew bay connaisseur, tey luy glace dina fondre, du dul may du tontu, xel kese gas lu xóot, li ngay fil bu si fontu, li nga dul gis ci pot, mun nga xool mais doo xam ndax gis-gis bu ndaw, du xel yëpp ay am, li ngay def mun na bañ a law, bët yi bokkuñu gisin de, xam nga loolu. Ok.
Émission bi neex na daal. Ah Mouhamed, neex na de, kontaan nga? Man de kontaan naa déjà. Man damaa bëgg nit ku ñeme, rappeur da ngay ñeme, mais bëgguma ay jaar rappeur mbedd taxaw ci mbedd mi wax lu la neex, boo ñëwee buñ la invité ne la waxal ngay daw de. Bëgguma loolu. Nit ki da ngay engagé ci li ngay def, di gëm li ngay def. Askan bi ñoo la tax a jóg, rabal ngir askan bi, mais ngir rab ngir sa poche. Askan bi ngay rabal moo la mën a yóbbu feneen foo xamante ni li nga ci gañe ëllëg di nga toog ba gañe ci loo xamante ni mosu woon kaa xaar. Kon donc félicitations à toi et bon vent.
Fi nekk booy léegi dañuy rap pour lan? Business am lan? Non, bàyyi ma def benn lii wala jéem a tagg. Léegi mun naa ne rappeurs yu bëri léegi ay géwël lañ, ay mbalax maa ni sax.
Samba Mbayaan.
Dañuy Samba Mbayaan bëri na fi, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Na gars yi nee leen rap, boo leen engagé pour def hip hop, def leen hip hop, bàyyi Samba Mbayaan. Samba Mbayaan am na ñu ko moom. Ku nekk da nekkal ci li nga nekk, al loo ba moomu lu ne ba ko fa, am na ñu ko moom, am na ñu ko yelloon. Waa sañ sa rythme jëlal yéen a moom boobu. Kon nag Mouhamed, tey jii buñ la boo amoon message boo xamante ne bu nga ko lancé jeune talent yi wala même jeunesse sénégalaise bi, lan nga leen di wax?
Man à tout moment benn slogan la am: gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp, loolu kese. Waaw, ku gëm sa bopp moom dara du la jafe si àdduna. Man slogan boobu la am. Waaw, gëm sa bopp nag lépp a ngi si.
Macha Allah. Kon nañ wax yu président Bougane Gueye Dany, nañ gëm suñu bopp te jóob te fay.
Loolu lañ fi am, gëm-gëm dong la. Affaire yi moom métti na, mais gëm-gëm moo la ci génnee ak courage ak engagement. Te incha Allah, bon, boo ci nekkee rek xamal ne yaa ngi ci te bañ cee fo, bañ cee boole yi fi caaxaan. Ci loolu, ana lan ngay tàggoo? Émission bi neex na de, bëggu moon mu gaaw a jeex, waaye mooy loolu, temps bee ñu xaw a tee nii ah, te bëggoon naa ñu gën a hip hop affaire yi.
Tàggoo, xanaa ma may leen benn freestyle ñu tëjee ko. Suñ bëggee tamit.
Xam nga dafa waat mën a yëngatu.
Su baaxee ñu dem de. Yeah.
Let's go.
Ni Daz right my man, ok, yeah. Sama premier souffle mortel moo riir seeni nopp, tax ku nekk si yéen commencé xiiru. Nous sommes pas dans un même level, da ngeen bëri li ngeen di yuuxu sans rien dire. Underground yi maintenant à droite bi juma ji trois la ma nekk di créer sama game bu jinne bi war a neetre. Tappel sa clavier, saata sa code, ñëw def si met MDS devant mon peuple et mes sorcières. Lu ma si dugal tey, xam nga cette terrain est devenu cimetière avec des zombies entouré des démons. Dama si mos a xiif et il vous de vos sang motherfuck ni gës projet bi ngi ñëw, bul doof ni gës, mais Cosmos lay doon, yeah.
Macha Allah, chers amis internautes de la KSTV Sénégal, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier, di leen wax ni c'était Fatou Kiné et Mouhamed MD.
Met MDS.
Met MDS borom yaraax. Waaw, tey moo ñëwoon fii c'est suñu biir KSTV. Émission bi, j'espère que dina leen neex incha Allah. Leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni nii la ñun moom KSTV askan bi lañ fi nekk, parce que télé askan bi la ñu wax. Fu jeune talent nekk dinañ la loxati ñëw waxtaan ak yow, parce que c'est le Sénégal qui gagne en toute façon. Donc moo tax yéen ñëpp ci ngeen bokk, yéen ñëpp xañ ngeen ci. Fu jeune talent nekk, fu artiste nekk, dinañ fa dox seet si la. Buñ la di xamee tamit, nañ jéem a contacter ak yow, def ak yow émission, parce que télé askan bi ñëpp a ci xaj, ñëpp a ci bokk. Kon nag di leen jox rendez-vous très prochainement incha Allah avec beneen jeune talent wala beneen artiste wala beneen nit ci li muy yëngu incha Allah. Kon nag d'ici là, portez-vous bien. Du ma perte remercier ma sama tonton woon, macha Allah, tey journée bi yëpp gis nga moo nekkoon sama ginnaaw, ki nga xamante ne mooy suñu sang bi, suñu sëriñ bi, macha Allah. Fallou, ñu ngi lay ziare di la ndokkeel ci bés bu mag bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a dugg altine incha Allah, màggal gi. J'espère que booy dem di nga ma yóbbaale. Di gërëm ñëpp, di gërëm toute l'équipe de la KSTV Sénégal. Nii la, c'est le Sénégal qui gagne. Vive le Sénégal! Yal na jàmm yàgg, yal na jàmm sax. Di wax Mouhamed, di ko jaajëfal bu baax a baax ci teewaayam fii, di ko ñaanal moom tamit fi mu bëgg a yegg ci milieu hip hop bi, Yàlla yeggale ko fa incha Allah ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Di turandooram, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. C'était vraiment un plaisir pour nous de t'accueillir ici ci télé bi. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal di la wax bon vent.